Papa, dégg nañu kàddu yi nga xamante ne moom la El Hadji Mbackiyou Faye yëkkati. Balaa ma lay jox sax kenn ci njabootam, am na moom itam addiye boo xamante ne joxe na ko, Cheikh.
Waaw, ñuy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool. C'est la solution, c'est la solution, parce que Serigne Mbacké yu Faye wax na ko, bu xol yi jaxasoo ci réew mi, bu waxee rek ñëpp delluwaat, bu reetaanee ñëpp bëgg. Lépp loo xam ne dal na ci njaboot te réew mi bokk, mu dugal ca loxoom. Kon yal na Yàlla yàggal ko sunu kanam, mu yàgganoo wettali, mooy borom mbég mi, c'est la solution. Kii nag sëñ Alaaji Mbàkke yu Fay dafa am benn leeram bu ñuy wax Lamine Fay, doomam la. Moom dafa ni sëriñ Akassa Samb mii toog dina ko ñawal yëre yu rafet rafet rafet, def ko addiye Sëriñ Touba Mbakke. Moom broderie moderne foofu ca avenue Lamine Gueye ci Minam broderie. Donc dina la defal ay yére yu bëree bëri pour nga barkeelu ci. Loolu la la defal addiya. Lamine Faye, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, doomu suñu baay Mbàkke yu Fay la. Pape Ablaye.
Nu gërëm jëwriñ Mbàkke yu, ndax dama ko woo rek téléphone ne ko: "Ah jëwriñ, saraka yi day am na lu mu bëgg." Mënuma lu mu bëgg. Ma ne ko Bougane dafa am plateau bu ñuy def samedi ci Serigne Touba, nga nekkal nag Serigne Touba ci Ndakaaru di ko wër, ndax Serigne Touba mbiram moom rek mat a gëstu. Du ko fi Cheikh Modou Lamine Bara teg, dañ ko ni: "Waaw, Mbàkke yu mii nga ni nag moom nga fiy teg." Mu ne: "Li Sëñ Touba bëgg ma bëgg ko, Mbàkke yoo ko mën Ndakaaru." Ku dem guy Masaalik xam ne Alaaji Baara wax na dëgg. Cheikh Sidil Maxtaar ñëw teg ko fa, Cheikh Mouhamadul Muntaxa ànd ak moom liggéey bi ak Cheikh Bachir, Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Abdul Xaadir. Mu ne ma: "Yaag Bougane de, lu ngeen bëgg ci man am ko. Su ma jullee juma, su ma sëlmalee, ma yebal Cheikh Mbacke Mbuub sama doom ak maar ñu dem jël ko." Kon jëwriñ ju mel noonu nu am ko ci Ndakaaru, dalal na xel.
Wallaay ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam te may ko wér. Mbàkke yu murit la, c'est-à-dire boo ko séenee muy dem rek nga xam ne am murit la.
Wallaay ndeysaan.
Ku nekk la la Sëriñ Tuubaa liggéeyloo. Boo xooloon xadi, boo masoon a gis Alaaji Njuga Kebe mu sol ndomb ak baat, doon multimilliardaire, boo tuddee Sëriñ Tuubaa Njuga yuuxu.
Akbar.
Bàyyi moom nitu Kebe mu gore mu baax mii ak Moustapha ak Bachir.
Wallaay soxna
Nga xoolal Alaaji Djily Mbaye, xaftaan bassin bi muy sol kenn du ci teg ñaw, simple la koy def. Waaye nga xool ñooñu ak ñu mel ni moom tey ak xale yi Cheikh Amar, xale yi jël relais yi ak ñoom Bamba Ndiaye Thiergane. Léegi Aliou Lo lobbu maam Jaara, ñi nga may woo ñu ni ma lobbu maam Aliou Lo, lobbu maam Jaara dana def loxoom ci seen TV. Te bu lobbu maam Jaara ñëwee, da ngeen xam ne lobbu maam Jaara ñëw na. Ak ku ñuy wax Maxtaar ca Dubaay, Dubaay ngay toj. Maxtaar ca Dubaay nee na ma dinaa dugal sama loxo ci seen TV. Ñu tàllal leen loxo nag, ñëw leen. Télé baa ngi, taalibe yaa ngi, yoon waa ngi, amul benn tarixa bu ci amutub cër.
Dëgg la.
Te xadi kolel réew mi benn bopp la, benn bopp kenn du ko xar ñaar.
Déedéet.
Mag ñu baax ña dañu daa bindante. Biig la fi Ahmed Khalifa Niass jógee, maam Khalifa baayam ak maam Abdoulaye ak Serigne Touba ci teeru tafsiru Jalaali ba. Nga xool diggante si Jaaji Malick ak Serigne Touba, si Jaaji Malick Ousmane, Ousmane Mati Mbakke, Alaaji Abdou Safeetu Ngañ Ñang Xari Mbakke.
Dëgg la.
Xanaa dégg nga sëñ Abdoulaye Thiaw laay. Boo demee léegi fekk fa Cheikh Gaynde Fatma, fekk fa Cheikh Abdoulaye, fekk fa Serigne Mansour. Jàllal dem cere ba kër maama Mari Ngoone Ndaak, cere ba bala dooma leen may diine. Nga dem nag Njaasaan, kër Baay Bekkaay. Réew maa ngi. Nga dem tey Nguraan, wala nga dem Ngumba Ngewul, wala nga laal baay kër Baay Cheikh Saad Bouh Diop, wala nga dem Jaamal, wala nga dem Sokone. Lii tax réew mi dañ koo fas, mag ñee ko mooñ ba du takk. Moo tax kuy misaal met boo ko taalee Day mel na almet day dugg ci ndox. Almet bu te ndox nekkee du tàkk.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax réew maa ngi.
Page officielle bi.
Xadi colonel, waxtaan jot na. Réunion jot na, bëggante jot na, yëgante jot na. Kon lii guddi tey gii te nu jëm ci yeneeni guddi.
Incha Allah.
Day wane ni incha Allah bi bu neexee Yàlla. Ndey dime nag am na lu mu bëgg a laaj. Am na laaj yu bari yu bëgg a ndey dime ndaw.
Ndey dime daañu ñëw léegi si yow.
Mi nekk ci kër gi, sëñ Xaadim nekk suñu collègue bu baax, moom mi ngi ñuy teewlu, ñu koy nuyu bu baax a baax. Moom moo am laaj bu mu yóbbante sëñ Akassa Samb. Mi ngi lay laaj ni lan moo taxoon Sëriñ Touba wax ni sëñ Massamba mi mat naa ko ñett, waaye mooy it mat na ma ñett.
Waaw, ngay demee xam nga sëñ Massamba, man daanaka jàng rek laa man.
Aha, jàng lañ la war a laaj, dëgg la.
Waaye
Dëgg la.
Lu ma xamul wala lu ñu bindul ci téere yi du ma ko wax.
Dëgg la.
Ndax jamono bii dañoo weesu foo naan sëñ Tuubaa nangam ak nangam ak nangam ak nangam.
Dëgg la.
Ndax loo wax nit ñi dañuy toog ci seen saal, tàppe ko ci seeni téléphone, laaj ba xam li nga wax ci sa xel nga ko teg wala ci xam-xam nga ko teg. Waaye li ma lay bëgg a wax, téere yi gën a rëy ci sëñ Tuubaa soo ci demee fekk mooy sëñ Massamba Mbàkke, ndeyam soxna Faati Isa Lat Joor Ngoone.
Sëñ Akassa, boo mënee jël micro bi rek, déggante bi, voilà, merci.
Sëñ Massamba Mbàkke, ndeyam soxna Faati Isa, Lat Joor a ko doon denc.
Wax naa ko sànq.
Waaye sëñ Touba gis soxna Faati Isa ci kër Lat Joor, booba baayam day atteel Lat Joor xaali. Sëñ Touba daal di dey baayam ni ko soxna Lat Joor jii de gis naa ci moom wàlli yi woo xamante ne nii mën naa ramu ci askanu kër ndeyam ak kër baayam ñu sa sawara yayoon, te xam naa ne Lat Joor mii du jur wàlli yu mënu koo jur. Sëñ Tuubaa ko wax baayam sëñ Mor Anta Sali. Sëñ Mor Anta Sali ni ko loolu bu mu jëm kaw, bu ko Lat Joor déggee da lay ray ma, ndax buur la te mooy buuru sundu yi moo ñu yilif, man xaadim kese laa di ko atteel, loolu bu mu jëm kaw de. Fekk Lat Joor mi ngi leen di may nopp. Lat Joor bàyyi soxna si ni ko xanaa sa doom ji xanaa xamoo ni lu mu wax Yàlla ak ko wax. Ni ko xare Samba Sadio bi ba ngeen attee ba noppi mu attewaat ci li ngeen atte woon, keroog laa ko bàyyee xel ba tey jii. Ni ko sa doom ji lu mu wax Yàllaa ko wax.
La ilaha illallah Muhammad.
Daal di bàyyi soxna si, sëñ Mor Anta Sali jël ko.